Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëñ Ba jaram Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp ñu nekk salle bi, presse bi, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ak Massila Diop ñi fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ taxawaay vraiment, suñu xol seet na ci yéen. Boobu ba léegi toogu leen ak mbër yi fi nekk yëpp, vraiment ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, am na si ñoo xam ne du ma leen sant moom ndax mbir mi seen mbir la ku yooyu du ma leen sant ñoom. Waaw, nu mu tudd Bébé Saloum, ñoo ngi lay gërëm bu baax ak yéen mbër yi fi ne yi fi nekkul te bëggoon a ñëw te ñëwuñu te wooma vraiment ñëpp. Am na ñu bëri ñu bëggoon a ñëw te woonoon ma tardement beeg loolu. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ku ñëw ku ñëwul yëpp. Di gërëm tamit wax dëgg yàlla ki ñu jox salle bi. Waaw, muy Bira Sène, wax dëgg yàlla moo ñu jox salle bi. Tamit vraiment ñoo ngi koy gërëm ci loolu, moo ñu jox salle bi. Voilà, ñoo ngi koy gërëm. Entraîneurs yi, Pambay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Di wax benn affaire boo xam ne tey jii moo ñu fi dajale ñun ñëpp.
Silence, s'il vous plaît.
Muy liñ fi dajale muy kaawu Lac de Guiers 2, sunu rak, sunu xarit, sunu frère. Moo ñu fi dajale, kaaw moo ñu fi dajale. Ndax vraiment li dal Lac de Guiers mun naa dal ku ne. Cat la nag te cat du wees. Ndax su daloon keneen ku dul Lac de Guiers, ni ñu taxawee noonu lañ koy taxawee, ni mu taxawee noonu lañ koy taxawee. Kon nag tey jii fii yaakaaroon naa ni suñu wootee du ko ku ñëw nag ku ñëwul sa affaire la, yaa xam. War a def ñun def nañ ko. Ñun dañuy ñaan ndimbal di tey jii ku nekk at na ngay gisee at ku nekk na ngay waxee. Daal ñun ñuy jégalu tey ñaan ndimbal ndax Lac de Guiers sunu rakk la, am fu mu yóbbu làmb, am ñu ko bëgg. Kon nag su ko nattu dalee lii rek lañ mën a taxaw. Ñi ci jàpp te bëgguñu tudd seen tur, jaar la ko ci Père Bekaay Mbaye, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Père Bekaay taxawaay bi rafet na ak doom Modou Mbaye Makan bi moom moo njëkk a def effort, moom moo njëkk a génne xaalisam teg ko. Ñoo ngi woo promoteur yépp nag. Tey mën nañoo wax ne mën nañ ko tëggal làmb, ñu génne kase avance. Su dee ñaari avance bañuñu ba ñetti avance bu ñu de bañu dara. Ñoo ngi koy commencé ci Abdou Aziz Ndiaye, am lu ma bàyyi, ñoo ngi ci kilifa géej way Kor Ndiak, leen di gërëm vraiment, gis nañ taxawaay bi ak ñoom Masata, ñoom ñëpp. Di woo Mansour Ba tamit, di ko woo, promoteur la. Ibrahima Diop am na woo na ma, am na te nee naa ko man fekkee tey dafa am kenn koo xam da nga jóg pour jàppale Lac de Guiers ak nu munta toll loo koy jox. Papaam mi ngi fi, rakkam mi ngi fi, Mamor, numéro Mamor la ñuy joxe léegi pour kenn ku ko bëgg a jàppale nga jaarale ko ci numéro Mamor, nga woo Mamor wala nga woo papaam, ndax loolu rek moo ñu tax a jóg pour ñu jàppale suñu rakk, suñu xarit, suñu frère. Ñëpp nag ñoo ngi woo ñëpp ku ko mën a jàppale, ndax tey am na benn somb nu am. Père Bécaye am na lu mu indi na 25 millions, amoon nañu 10 millions ak 1 million 500, mu war a nekk ñaata loolu soo ko calculé? Ah, ci 59 millions, kon ñaataa ci des? 59 millions soo ci génnee 25 ak 11 millions 500, loolu ñaata la? Ñaata moo ciy des kon? Ah.
14 millions environ, 15 millions.
Ñaata moo ciy des?
15 millions environ.
Ok.
24 millions.
23 500 moo ci 23 millions 500 kon moo ñu desee.
23 500.
Ñoo ngi ñaar jël nañ ñeenti avocat, am na ñeenti avocat.
Silence. Silence, s'il vous plaît.
Am na ñeenti avocat. Tey dañuy ñaan ndimbal, lu waaye mën a jàppalee nga jàppalee ñu ko. Loolu daal moo fi indi. Di ñaanal ak Barke Kayda tamit. Ya waaw, numéro Mamor waxal 77, numéro Mamor 659 98 53 mooy numéro Mamor, mooy rakam bi mbokkal ndey ak baay. Ku am loo koy jàppalee rek, masi la am na lu mu wax Sànq mi ngi doon laaj kum fu mu koy jaarale pour ku ko way jàppale. Numéro Mamor mi ngi noonu ma silla di wax Arbarka Kayra tamit sunu frère la, sunu rakk la, sunu doom la, nekk ci kaso bi tamit, di ko ñaan Yàlla dimbali ko, génne ko fa mu nekk at ñëpp ña fa nekk, at mbay warax sunu doom la, dëkk Géejawaay, nekk mbër tamit. Mbay warax ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla génn. Ñi nekk si kaso bi yëpp, Yàlla na kaso ñun daal loolu la ñuy ñaan, ndimbal la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Ku mën a jàppale sunu rakk, sunu xarit muy Lac de Guiers, Yàlla dimbali ko, génne ko fa mu nekk. Ba ñu ñu dërëm, ba ñu ñu ñaar dërëm, lu ko waaye mën a xaalis ñu tëggal ko làmb. Ablaye Diop xaas tam ñoo ngi koy gërëm, gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi tamit ak ñi ci jàpp ñëpp. Lamine Samba, ah ñoom ñëpp vraiment kenn lekkul kenn naan, ñëpp ñoo ngi ciy taxaw. Fatma Dia, ñi ci jàpp ñëpp ak ñi nga xam ni bëgguñu ko tudd seen tur, ndax mënoo lim ñëpp, ah ndax boobalee ku nekk ku doxul, ku waxul ci kaw yaa ngi wax ci suuf di ko jàppale. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan promoteur yi daal yi nekk ci làmb ji yëpp, ku ko mën a jàppale nga tëggal ko làmb, ñu motal lii nga joxe avance, ñun d'accord nan, bañuñu benn adversaire. Ku làmb nag loo ñu mën a jàppalee nga dimbali ñu ci, nga dimbali ci ngir Yàlla ak Rasuul.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan autorité yëpp.
Jërëjëf.
Bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi gërëm ñëpp. Am na ñu ma woo tam, ñoo ngi ñëw. Kii ñëw na léegi, nu mu tudd?
Ama neex.
Ama neex, gis nañ ko fi léegi tam, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Mbër yi fi teew yëpp ñoo ngi leen gërëm di leen sant. Ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, gërëm nañ leen, sant leen la.
Jërëjëf.
Ku ko yëg nag te ñëwoo nag, yaa xam sa affaire la, ndax natt du wees ah.
Jërëjëf.
Natt du wees, natt du wees, ñëpp lay dal.
Tàccu leen ko bu baax, tàccu leen ko. Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ku ñëwoon.
Jërëjëf.
Ku ñëw te ñëwul nag baax na.
Jërëjëf.
Ku ñëwul yaa xam sa affaire la.
Jërëjëf, tàccu leen Lirou Diane. Léegi numéro Mamor mooy 77 659 98.
Ma si la am na lu mu joxe léegi, jox na ko tons.
Waaw.
Ñoo ngi koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Ku am lu muy joxe daal, numéro Mamor a ngi nii. Masi la, ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Yàgg nga koo def te kenn du ko yëg, ndax am na ku fi feebaroon nekk ci ay tolof tolof ba ñëw nga fa dox guddi, ma sàmba yëgul, ma demba yëgul. Ñoo ngi lay gërëm di la sant. Ku ci am lu muy dimbalee daal, ñun xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm. Ku am lu mu koy dimbalee, numéro nijaayam a ngi fi, numéro Mamor a ngi fi.
Jërëjëf Lirou.
Waaw, gërëm nañ leen ñëpp.
Jërëjëf.
Ñi fi teew ñëpp gërëm nañ leen.
Jërëjëf.
Ñi bëggoon a ñëw te ñëwul, gërëm nañ.
Jërëjëf Lirou. Numéro bi 77 la, 659 98 53, 659 98 53, 659 98 53. Am na Wave, am na Orange Money, ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag journaliste yi ñu ngi leen di ñaan na ngeen dagg loolu, ngeen affiché ko, numéro bi na ngeen ko affiché, ñun ñëpp ñu jàppalante, ñaan Yàlla, Yàlla may nu combat bii nga xam ne moom lañ entamé, ñu ñëpp Yàlla may nu ci ndam, ndam lu kawe suñu jor ci barki.